Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp di leen ziar, voilà, di leen wax nag c'est Momo quoi, place bu bees, waaw, fii nii Cité Bissap, HLM raay bi, waaw, HLM 1 quoi, HLM raay bi, Cité Bissap rek, voilà. Képp ku bëgg produit bu baax, disponible na pour toi, voilà, tous les produits disponibles, voilà, produit yu baax, voilà, yu am solo, yu am maana, ok, voilà. Waaw, ok, produit am na, produit yëpp yoo xam ne moom baax na pour jigéen ñi, baax na pour góor, yëpp am na si. Bu si waay bëgg rek, disponible na quoi pour moom, voilà. Place bi nag mu ngi fii nii Cité Bissap, voilà. Yéen mbokku séeréer yeeg suñu mbokk yeeg xalpulaar yeeg ñëpp daal, bépp xeet, voilà, jàpp leen ne ñoo ko bokk, voilà. War ñeen cee mën a ñëw jàpp si combat bi en plus, voilà, ñu ñaanalante jàmm, voilà, di wax jàmm di ko def. Kon nag yal nañu Yàlla defal jàmm. Actuellement lépp lu waay bëgg rek am na fi, voilà, waaw, tous les produits disponibles daal, voilà, loolu am na, ok, waaw.
Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum askan wi ñuy seetaan, asalaamaaleykum mbokku Sénégal. Ñoo ngi fii Cité Bissap, place su Modou Diouf cosmétique. Képp koo xam ne client nga wala clientèle, mën nga ko contacter ci numéro am fii ci Cité Bissap. Boo ko wooyee dina la wax fi mu nekkee. Modou, ñu ñëw di la laaj bépp matériel ji fi nekk, matériel yi jigéen ñoo fi nekk.
Waaw, maa ngi leen di fay si nuyu bi, di ziar ñëpp. Ah, matériel yi fi nekk moom, yu produit yu baax ñoo fi ne, yu baax si ñëpp, jigéen ak góor, voilà. Am na produit yu baax yoo xam ne ñi am nga xam ne seen, maanaam seen yaram dafa def ay taas. Yooyu am na fi. Am na ñi nga xam ne tamit am seen yaram dafa def ay réew ak yeneen affaire daal yoo xam ne da koy dindi di ko maasal, yëpp am na fi, waaw.
Waaw, léegi Modou, bu ñu la doon laajte tey ku fi ñëw fii, fa mu lay fekk fii ci Cité Bissap?
Waaw, boo ñëwee boraay bi rek, boo foo laajte Momo cosmétique rek, en plus dinañ la andi. Sinon boo passé place yu yaa may restaurant, waaw, foofu Cité Bissap loolu.
Ah, kon loolu mbokk yi, loolu leer na. Gën képp ku ñëw fii rek, cosmétique Momo, boo ko laajtee Cité Bissap wala nga laajtee restaurant yaa may, dinañ la ko tegtal. Bépp matériel jigéen, muy diw yoo xam ne ay mèche, lépp loo fi bëgg di nga ko fi fekk. Fekk fi ay équipe bu dynamique boo xam ne loo fi ñëkk dinañ la accueillir la, lépp loo bëgg ci matériel dinañ la ko jox. Modou, looy wax ci client yi ak looy woote ci client yi ak looy tàggatoo ak client yi?
Waaw, client yi nag maa ngi leen di remercier bu baax a baax, ndax ñoo ngi ñëw, ñu ngi def seen participation bu baax a baax, voilà, ñu ngi jóge fu ne nag di ñëw. Maa ngi sant Yàlla bu baax a baax si loolu tamit, am di sant sama ñaari waajur, di julli si yonente bi. Loolu tamit kontaan naa si trop. Waaw, ma leen di xamal ne képp ku fi ñëw daal di nga am li nga bëgg te doo mer, incha Allah. Lépp lu la métti woon daal, boo ñëwee ci sa yaram dinañ ko saafara, incha Allah.
Waaw mbokk yi, goon dégg ngeen ko, fekk leen ñu YouTube Bakakak TV. Bu ngeen fa demee, lépp lu ngeen bëgg ci wàllu matériel, bu ngeen demee ci Momo, bépp jigéen, muy diw, afro, gel ak ay mèche, lu ngeen ci bëgg rek, bu ngeen demee di ngeen ko fa fekk. Ak aussi ko Modou, ku la bëggoon a fekk si fii to yorul sa numéro, léegi jox baaxee leen numéro bi ñu xam fi lay fekk.
Waaw, numéro bi moom loolu mën naa nekk 77 070 97 11, 77 070 97 11, soit Tigo bi 76 246 73 85, 76 246 73 85.
Waaw, kon mbokk yi, dégg ngeen ko seen bopp. Ku fi bëgg a ñëw ci Momo cosmétique, jàppal ci numéro boobu nga woo ko. Foo mën di nekk ci Sénégal rek, wala boo mën da ñëw, boo la boo envoyé commande bi nga bëgg, mën nañ ko jox ay livreur ñu yóbbu la ko, déposé la bépp fi nga bëgg. Kon acca bisimilah, ñuy tàggatoo. Jërëjëf.
Di nuyu Momo ak équipe am, di nuyu mbokk ñëpp fu waay mën a nekk rek, ñu ngi lay nuyu, di la ziyaare, di lay jox sa wàccuwaay. Aca, nuyoo ak mbokk yi ak say mbokk ak say am di jàmm.
Ok, maa ngi gërëm ñëpp, di leen sant ñuy jàpp si liggéey bu baax a baax. Fii tamit ku fi ñëw moom am na équipe bu baax bu fi nekk boo xam ne dinañ la gérer, dalal la, defal la li nga bëgg. Voilà, loolu fa demee. Ñëpp maa ngi leen di ziar, di leen nuyu, waaw, di leen gërëm daal, di leen ñaanal jàmm tamitam, yàlla na fi jàmm sax.
Aca, merci beaucoup, bon tàggatoo ci jàmm, jërëjëf, ba beneen.